Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Premier ministre, gis naa ko ci benn vidéo muy wax ci naqar wu mu am ci nit ku nekk ci benn entreprise di liggéey ba weer dee, ñu wër ko fay, joxuñu ko salaire am. Loolu nag yaakaar naa ne metti na fépp ci Sénégal, waaye fu ci mel na Ndakaaru ak yenn dëkki taax yi, foofa la gën a mettee. Am na yenn bërëb buñ la fa affecté, daanaka doo ko yége noonu, ndax dundin wa ak dëkkin wa du àgg foofu. Waaye ku nekk Dakar, am na ci ñoo xam ne seen salaire rek mënul lañu bëgg, waxuma làkk bu ñu ko booleeg nag tardeel ko wala faf ñu xañ leen ko ndax jafe-jafe yu kër ga di jànkoonteel. Loolu nag ci jamonoy Senghor bi mu fi jógee, Abdou Diouf ñëw ba ci Abdoulaye Wade, usines yu bare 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 bare, waxuma la ñàkk fay seeni agent, waaye faf nañu ne ràpp tëj seeni bunt. Ndax lan? Jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ne yu jéggi dayoo. Ndax xam de am na fi ay liggéeyukaay yoo xam ne yii dëkkuñu ci réew mi, nguur gi wala gii ak ya fi nekkoon, ah, yaakaar naa dinañ ko dindi ñii, ndax déggoon nañu premier ministre bii tey ca jamono bi muy nekk ci opposition muy ñaawlu jagleel yooyu nga xam ne moom la ñuy jagleel yenn entreprise yu nekk ci réew mi, teggil leen taxes yi nga xam ne ñoom ñoo suuxloo ñun suñuy entreprise bopp. Kon yaakaar naa ni loola dana deñ. Danañ ci boole it nag xanaa ñëw ak ndimbal ci entreprise yi nga xam ne yii ñoom dañuy employé ay sénégalais. Kon ñi ngi def seen wàll ci lan? Emploi, maanaam di jël ay nit di liggéey. Dañuy fay ay taxes, ñu woyofal leen taxes yi ngir Yàlla, ndax ñoom ñu bañ a suux faf ña fa doon liggéeyee faf banque seeni loxo, faf ne tocc lañ fa doon farakus néew ñu ñàkk ko, mu yokk réew mi jafe-jafe. Lu jara bàyyi xel la. Premier ministre wax na ci, ñu ngi am yaakaar ne dana ci def li mu ci wax, dañ ci wone seeni jëf ba situation boobu deñ. Ma am benn article bu ma liir itam ci benn xale bu faatu fan yi passé, ñu koy wax Eva, defe naa Awa la tudd, ñu koy wax Eva Séduction. Ab jullit la woon, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te jéggal ko. La ma ci yitteel nag mooy dama dégg ñu wax ne ñi nga xam ne ñoom dafa yoroon seenub teg, ñooñu dañ doon laaj seen moomeel. Waxuma la teg, waaye képp ku mu mës a séqal loo xam ne lii alal la ju dox seen diggante, Yàlla dogal bakkanam faatu na, dem na, ña nga xam ne ñoo ko war a donn, boroom këram, ay bokkam, maanaam ndeyam wala baayam wala ay frère am, bu amee ay doom kazalika, ñooñu ñoo war a jël seen responsabilité, fexe ba leeral ginnaawam. Ñi laaj seen moomeel nag, wax dëgg Yàlla, du xol bu dëgër, du xol bu wow, déedéet. Nit mën naa faatu nga jéggal ko ko ci sa teeyu bakkan, parce que xëy na xam nga ne ay bokkam mënuñu koo fay, moom it bàyyi fi lu ñuy fayee. Waaye su fekkee ne bàyyi na fi lu ñuy fayee, la ñu war a jëkk a lijjanti ci shariatu nabil Mustafa mooy Bala ñu ko miraas, nañu génnee li mu yoral ay nit. Su ngeen bëggee ginnaawam sedd guy, te bu dajeeg suñu borom tabaraka wa taala, day fekk ñu lijjanti li mu seqoon ak ay nit. Su dee loolu ngeen bëgg, yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam. Bu ko fi bàyyee xayrun, bu ko fi bàyyiwul te ngeen mën ko gàddul ko ko, ngeen gàddul ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, dañ ko indi woon mu war koo jullee. Kooka am bor bu mu yorte kenn mënu ko koo fayal. Bi ñu ne kenn mënu koo fay, yonent bi dafa ne ndax am na, dañ koo tegal jaat ji, man boog néew bi. Mu ne ndax am na bor? Ñu ne ndax, mu ne ñu ne déedéet. Mu ne ayca ñu jullee ko. Ñu indi keneen, mu ne ndax am na bor? Ñu ne déet. Ñu ne ankay. Mu ne ndax am na ku ko mën a fay? Ñu ne déedéet. Mu ne julleew ko. Benn saxaabi yi bu ñuy wax Abu Qataada radiallahu taala anhu moo ne Yàlla, yonent bi, man de kon ajoo naa, tegoo naa bor bi. Yonent bi soog ko jullee. Kon su fekkee ne dafa yor bor, ay bokkam nañ ko ko fayal. Ñiy fayiku itam, buñ leen jàppee ñu bon, nañ leen jàppee rek ne ñoom ñoo séqoon seen mbiri àddina. Su tollee ci nag mu jóge fi, te loola it nag kenn xamul ñoom it lan moo ci aju woon ci seeni njëriñ ak ci seeni soxla. Buñ leen blâmer, nañ leen fay. Ñëw ñu laaj laajun bu rafet rek, loolu mooy li ci am solo. Bu ko defee nag, suñu waxtaan ci benn tomb lay jëm, muy suñu wayjur di suñu soppe bu ñuy wax El Hadj Rawane Mbaye. Atalallahu baqaahu, yal na ko fi suñu boroom yàggal. Mu am waxtaan wu mu seqoon ak suñu mbokk Ahmad Dame Ndiaye. Ci waxtaanu télévision la woon. Waxtaan wa mel na na yàgg na, ndax suñu mbokk moomu mel na na gëj na moom ci média yi, kon dañoo indiwaat wax ja. Mu ci doon leeral nag waxtu yi nga xam ni ci lañu war a naafila ak yi nga xam ni yi waruñ ci naafila. La ma jotale ci mbir mi nag, sama benn jigéen moo ko partagé ak man tey, waaye fekk na ma gisoon fan yële ca ginnaaw suñu mbokk Mouhamadou Lamine Sall am ca ay taxaw seetlu yu mu defoon ca wax jooju nga xam ni moom la El Hadj Rawane waxoon ca loola. Ahmed Lamine Sall nag li mu ciy leeral dafa mel na loolu xëy na suñu mbokk El Hadj Rawane faram fàncew ko, waaye yaakaar naa ni loolu la ca jublu, ndax boroom xam-xam la bu kenn dul nattable, waaye da cee boole maandu ak ragal Yàlla. Mën naa ko seede man, loolu laa xam ci moom, te defe naa ne sénégalais yu bare miin nañu ko ci façon boobu. Kon li muy wax dafay wax waxinu boroom xam-xam, am na ci détail yooyu jotaay ba mateew ko xëy na. Mu jëm ci julli maanaam ginnaaw suba. Mouhamed Lamine Sall mi ngi leeral ne jàkka yi bokkuñu waxtu julli. Yaakaar naa ne El Hadj Rawane xam na loolu. Xam na ne itam ki nga xam ni kii moom farataa ngi ci ndoddam, moom farata moom mooy nekk ci ndoddam, waaye sunna si day fekk mu xaj fa. Masalan nit ki kat 7 heures la jant di fenk, ñu julli 5 heures 30 fajar, 5 heures 40 45 ñu julli suba. Aywa, bët di tàmbalee fet set, ñuy dem di dem di dem ba 6 heures 30 ba 6 heures 45 moom mu soog a jóg. Xëy na am na ngànt wala nelaw noot na ko. Bu jógee ci waxtu woowu naafilawul de, dafay fay, dafa toll ci di fay. Su fekkee ne dafay diggante bi muy demee di defaru ba jekk mën a jublu ci penku, su fa defee benn ràkka jant fenk, Jullik suba lay taxawal. Jullik suba lay julli. Su fekkee ne jullik fajar ga xaj na fa, ñeenti ràkka xaj na fa, mu julli ñaari ràkkay suba, fajar autant pour moi, dem julli ñaari ràkkay suba. Loolu mooy li ñu ko sant. Su dee nag suba rekk a fa xaj, mu julli suba, xaar ba yoor yoor mu fay jullik fajaram. Waaye waxtu woowu mu jóg fekk jàkka yi julli ba noppi, moom loola concerné wu ko. Moom pour moom mën na nekk waxtu naafila, parce que waxtu wi ñuy tere naafila moom duggagu ca, parce que jullik suba gi ginnaaw jullik suba lañ ko tere te moom julleegul suba, donte jàkka yi julli nañ suba. Loolu defe naa ne moom la Mouhamadou Lamine doon leeral, waaye yaakaar naa ne El Hadji Rawane loolu la jublu ci waxam. Waxaale nañ ci tamit jullik juma, waxtu wi nga xam ne ci la imaam nekk ci minbar di xutba. Xadis boobu it El Hadji Rawane indi na ko, mooy xadisu Suleyk. Xadis bi lii la wax, dafa wax: jaa Suleyk alxatfaani yowma aljumaati wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu fa jalasa, fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iza jaa ahadukum aljumaa wal imaamu yaxtubu fal yusalli rak'atayni xafifatayni summa liyajlis. Am na beneen riwaaya sax, waaye bari na ci boroom xam-xam yi ñu solo xadis bii. Mu ne Suleyk alxatafaani dafa ñëw bésu jumaa, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xutba. Nee na moom mu daal di toog, ñëw dugg ci jàkka yi rek daal di toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko ci benn riwaaye: ndax julli nga ñaari ràkka? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jógal nga julli ñaari ràkka te nga woyefal ko. Daal di cay teg ne kenn ku ne ci yéen bu duggee ci biir jumaa ji fekk imam bi xutba, na julli ñaari ràkka yu woyof te toog. Xadis boobu moom bu wér la, bu ñépp waa ñu bari bokk ci boroom xam-xam yi solo te ànd ca. Kon loolu dëggal na ni nit bu duggee ci jumaa daal wala ci jàkka daal, fekk muy waxtu wu ñu mën a naafila, jaadu na ci mu naafila fa. Su dee waxtu woo xam ne naafila xaju fa, mu bàyyi. Su fekkee ne nag fekk na imaam moom kàbbar julli, moom day dem dabi farataam, farata ja moo gën di farata ci moom. Loolu daal di dugalaale kon julli bi nga xam ne moom la ñuy julli, julli ginnaaw tàkkusaan, ñu ne sunna la, waaye nag du naafila. Mën nañu ko tuddee maanaam naafila, ndax du maanaam ñaari ràkka yi ngay julli lu jiitu julli, wala ñaari ràkka yi ngay julli lu topp ci ginnaaw julli. Su dee tàkk tisbaar la masalan, wala mu jiitu tàkkusaan, wala ginnaaw timis, loolu bokkul ak jullee ab néew. Jullee ab néew mënee su ko tuddee naafila goo xam ne gii nit ki da koy coobare woo, ñaanal néew bi lañ ci jublu. Loolu nag su fekkee ne dañ caa loru, amuñu pexe lu dul jullee ko ca waxtu wa nga xam ni moo gën a méngoo ak la nga xam ne mii moo noppal ña koy toppatoo. Ndax nag ki faatu moom dafa nekk ci loxo rek, yàlla na suñu boroom dogal mu nekk ci loxoy ñu ko mën a taxaw taxawu boo xam ne bii du génn charte. Ndax li ñoŋal jëmmam ja ak li ñoŋal jëmmi ñi nga xam ni ñoom ñoo koy taxawu, loolu moom la ca shariatu nabil Mustafa gën a xool. Medinatul Munawwara daanaka waxtu wu nekk suñu sëlmalee imam bi wala boog dana am ku joxe ndigal ñu ñaanal way dawlu yi, waaye ñu daal di dem denc. Dañ ko def tisbaar, dañ ko def bu ñu jullee tàkkusaan, dañ ko def bu ñu jullee yeneeni waxtu yi. En tout cas ñetti waxtu yooyu, tisbaar ak tàkkusaan ak timis, bari na luñ ci denc. Suba gi nag moom bariwul lu ma ko dégg, gée itam kazalika, waaye ñetti waxtu yooyu moom bari na luñ ci denc moom ci lu wér ay nit ca Medinatul Munawwara ak Makkatul Mukarram. Kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ ci bëggoon a indi leeral. Kon ci tënk leeral bi daal, El Hadji Rawane jullit la bu maandu, bu ragal Yàlla, waaye it nag bu am xam-xam nag. Loolu moom yaakaar naa ne Sénégal yëpp mën nañ ko seede.
Mouhamadou Lamine lim ci leeral am na ci solo, ndax su boobaa nit ñi mën nañoo yaakaar ne waxtu wi nga xam ni moom la ñuy jullee néew yi fii ci Sénégal, li ci ëpp nag mooy ginnaaw tàkkusaan li ci ëpp, ndax léeg-léeg tisbaar gi dana tàng wala dana am yeneeni xat-xat yu tax. Kon jullee néew ginnaaw bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, loola man jàpp naa ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo saxal ne mën naa nekk, dañoo jàpp ne sax loola nekkatul ab naafila, waaye taxawu sa mbokkum jullit la. Nekkatul naafila boo xam ne bii rek dangaa coobarewu di ca këfin, ndax nag moom xëy na am na takbira, am na ay yeneen takbir yuñ ciy def, waaye nag du dëgg-dëgg jullit ñaanal ki dawlu moom la taxawee. Ko defee wallahu taala alam, yàlla nu Yàlla defal leeru xel ak xol. Luñ ci juumit nag du suñu bakkan, waaye doye dig doomu aadama la. Luñ ci wax mu leer it nag suñu borom la soob, ñu teg ko ci nag gëstu yoo xam ne yi moom duñ ko waxe suñu bakkan mukk, incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.